Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 27 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 3 fan ci weeru novembre ci atum 2001. Tey 27 yi dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, kon dees koy wattandiku. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma wàcce wàccuwaay bu barkeel, yow yaay ngën ji aji wàcce. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom bu dogalee ci ab jaam faatu ci ab suuf, da koy def mu am fa aajo. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nette. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida qada allahu li abdin an yamuuta bi ardin jacala lahu ilayha xaaja. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 47, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 17, timis 6 waxtu wu tegal 40 simili, gee 7 waxtu wu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 2 simili, di so 6 waxtu wu tegal 37. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.